Avant barre bi di jóg. Alors que c'est des milliards qu'on a investi là-bas. Donc tey nguur gi buy taxaw di wax di téye Sénégalais yi di leen ko xotal. Am na ñu ñu waroon ko xotal te defuñu ko, te loolu Eiffage la bokk. Donc suñu péage bi nañ ñu ko defal. Mënuñu nangu tey ñu tabax péage bu toll nii te boo jëlee voie nationale bi moo gën a gaaw boo jëlee péage bi. C'est inadmissible et inacceptable.
Mi ngoog, c'est à régler. Merci beaucoup. Alors dañuy dugg dans le vif du sujet très rapidement. Mënuñu am une invité wala un invité de cette taille bu mel ni Moustapha Diakhaté te waxtaanewuñu évidemment la question des libertés, président. Et bu ñuy wax la question des libertés au Sénégal, dañu gis ces arrestations tous azimuts ci ay délits d'opinion, et je pense que ne yow rek illustration nga ci. Alors ci sa ba nga génnee ci sa ndaje way taskatu xibaar yi, dañu la dégg nga ne dese na ci procureur 998 mandats de dépôt, s'il le faut que mu def ko, mais say position ak say principes du changer. Ndax mën nga jikkaat ci loolu?
Jërëjëf. D'abord ma nuyu suma gars yi, dama leen bañoon a tudd ndax ginnaaw man présenté wu ma. Man bañ a jiitu paaka ci mbaram. Maa ngi nuyu Momo ak Ahmed ak Oumar, di rafetlu kàddu yi ngeen di yëkkati jëmale ko ci man, mais en fait yéen a baax rek, man moom awma solo. Waa xam nga, da wax ni nit ki lu mu bañ dee fekk ko ci rek bu mu ci dugg. Benn ma sas sama bopp di xeex Pastef ba Pastef jóge fi, wala may xeex Pastef ba jóge fi. Kon Ibrahima Ndoye tuuti na ci noppaloo ma. Moo tax ma ne 998 mandat de dépôt dese na ko su fekkee daa bëgg ma noppi, et même bu ko defee du tax ma noppi, parce que xam nga Mohamed, dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko war dugal ci seen xel bu baax. Mooy benn nit bu gisee lu bon lu jëm ci askanam, da ko war a ñaawlu ci kàddu, war koo ñaawlu ci jëf. Bu demee nag xëy na kàddu ga ak jëf ja amul benn lu mu saafara, xëy na mu door a muñ. Foofu moom àggaguma fa. Te nag teel na maa xam ne Pastef lu bon la, xam naa ko te tàmbaliwuñu yee fitna, parce que fitna dëgg-dëgg Pastef mi ngi ko commencé 2021, di artu Sénégalais yi ci musiba bu Pastef doon. Waaye ñu bari nag tan xam lu ma, waaye léegi mel na ni wéetatuma ci ñu xam ne Pastef baaxuñu, wéetatuma ci aussi nit ñi di xeex Pastef. Kon ma jàpp ne man li feeg maa ngi dund te ñu di fi ne ma di leen xeex. Bu ñu fi jógee itam lay sës mooy defar réew mi. Donc encore une fois, combat yooyu mënuma ko di mener parce que on m'arrête, yóbbu ma kaso, ma di dellu ginnaaw, parce que man 1993 laa jëkk a dem kaso.
93.
93 booba Talla Sylla lañ jàppoon ak ku ñuy wax Souleymane Ndiaye Brin, tëj leen ci kaso bi, fàtte leen. Man ak yenn étudiants yu bokk PDS, ñu ne nañ dem manifester pour ñu libérer leen. Ma xëyee université dem bori cathédrale lañ doon def manifestation, ñu jàpp nu ci. Ñu am nañ fa 18 jours, mais balaa 18 jours yee mat, ñun dañoo déclencher grève de la faim. Point de revendication mu ñu bàyyi Talla ak Brin, pas mun pour ñun ñu bàyyi.
Quand même.
Kon ndegam nit ku ñu jàpp, parce que Talla lañ ko jàppe woon rek kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci président Abdou Diouf. Ndegam donc nit laa mën a moo ma mën a tax a def man manifestation bañ jàpp ma ci. May manifester, may def grève de la faim ngir ñu bàyyi ko. Askan ak askan woo xam ne nag dañ ko bëgg a tëj kaso.
Ça rejoint à ce que disait
Parce que souvent damay dégg nit ñi sax, journalistes yi di wax ni Assane Diouf libéré. Moustapha Diakhaté libéré. Déedéet. Nañuy bind Moustapha Diakhaté, Assane Diouf sorti de prison. Ousmane Sonko li mu bëgg bu sottee, Sénégal ci boppam mooy doon prison. Parce que prison li ko wutalee kër yi rek mooy ami sañ-sañ. Te nag ñoom li ñu bëgg mooy li nit wuteeg bàyyi ma muy am sañ-sañu wax sa xalaat, ñu xañ nu ko. Man nag loolu dinaa ko xeex ba jóge fi, wala ma xeex ko ba loolu jóge fi. Loolu moo tax ma ne Ibrahima Ndoye dese na ko 998 mandat de dépôt. Te du tax ma noppi même bu ci àggee.
Alors Moustapha Diakhaté, l'incompris ou le rebelle, ban étiquette nga ci taamu?
Du ci benn. Moustapha Diakhaté miy def li ko war kese, du ma rebelle, du ma incompris bi, ça ne me pose pas de problème. Parce que Cheikh Anta Diop dafa daan wax naan askanu Sénégal xel yi dañoo seen xel yi dafa ràgg. Loolu nag am na lu ko bari yu bari yu ko waral pour jaar jaaru réew mi. Mu ne aw askan bu xel ya ràggee, boo leen di xeexal, yow lañ lay jëkk a bañ. Loolu nag Cheikh Anta Diop bokk doy na ci mandarga biñ ko jëkkee jàpp ci yóbbu ko kaso ay boori 1961. Fii mu dëkk ci Bawol lañ ko jàppe. Kenn jugut ne na dakk, te ci biir yi bokkam lañ ko jàppe. Mamadou Dia ak Senghor a ko jàppoon. Donc pour man nit ki da def li ko war. Li ma war mooy li ma wax sax, gis naa nit ñu bon ñu doon wut réew mi, ma ne ñii baaxuñu.
Ñu jox leen réew mi, ñuy def lu bon, may continuer ne baaxuñu. Donc man ma nekk incompris, nekkul sama problème. L'essentiel, man sama conscience, je quitte avec ma conscience, xam naa ne li may def lu ma war la. Rebelle itam doon maintenant nag, xam nga man Mohamed, bi may def CP2. Sama maître bi ma yoroon dafa bindoon ci cahier bi dem appréciation: bon élève mais contestataire. Cahier boobu moo cahier yi ma gën a neex ci samay cahier.
CP2.
Bi may def jàng alxuraan, man nekk daara alxuraan laa jëkk a def grève de la faim, parce que dañ ma doon bayloo, ma ne bay bu ci desul naa ko defali sama baay. Ñu ne déet, ma ne waaw, def grève de la faim, ñu bàyyi ma. Donc nii la ma Yàlla bindee. Su ma gisee lu jaaduwul rek, ba may dem ci kawam, du ma ko tal, du ma ko tey. Loolu nag mooy li ma la wax sànq rek: bu ma gisee lu bon, dinaa ko ñaawlu ci wax, ñaawlu ko ci jëf. Muñ nag àggaguma ci.
Ndax yaa ngi dund ba léegi. Alors
mais léeg-léeg nag Mohamed, nit naan: waaw, yow yaa ngi bëgg a doon mag, est-ce que munoo xool xale yi? May wax ñooñu ñëpp nag, parce que débat boobu dama bëgg mu tëj tey. Ku munta tere chrétiens yi dem église di messe, munoo tere julli ñi ñuy wax fàtte ci seen bu ñuy julli. Bul ma jéem a tere di xeex lu bon.
Oui, loolu leer na. Alors mais li ñu jaaxal ci Moustapha Diakhaté, même en prison, il continue de défendre le Sénégal, il continue de tirer sur le régime, même en prison. Même étant en prison, il donne son avis.
C'est que boo nekkee prison bii, boo nee Rebeuss wala yeneen prison yi, ci ngay gën a bëggee Sénégal. Ndax foofu ngay tege sa baaraam ci injustice yu am ci réew mi. Da ngay dut sa baaraam ci musiba moo xam ne mi ngi ci réew mi, parce que damay wax toujours ne Mohamed. Boo bëggee xam civilisation bu dof, maanaam bu normalut, ci ñetti mandarga nga koy natte: Gone yuy taxawaaru ci mbedd mi di yelwaan, dof yuy taxawaaru ci mbedd mi di yelwaan, jigéen ñu ñuy toroxal ak nañuy def seeni prisonnier. Yent yëpp dajale na Sénégal. Moo tax problème bi baraana lu nit di gis sax defe ni nit a aw nit a ko waral. C'est que Sénégal moo am problème bu rëy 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 nag, jàngoro ju rëy yoo xam ne bu ñu ko faju. Donc boo nekkee kaso, naam, di xëy na kaso la, parce que doo mën a génn di dox ci mbedd mi. À part ça nag, nit ki moom xelam di liiri livre, di gën a gis nag jafe-jafe yi askan wi di dund, di dund ki doomi baadoolo yu ñu tëj, te ay détails sax moo leen fa yóbbu. Souvent dama ko doon wax booy yi ma ñi, astafurlah, ñi ma bokkaloon kaso nekk, dama ne la: yéen bokkuma ak yéen lu leen fi indi, yéen accident de parcours moo leen fi indi, man choix politique moo ma fi indi. Donc le fait que choix politique moo ma fi indi, même bu ma nekkee rek ba choix boobu day continuer. C'est pourquoi bu ma nit ne Yàlla na nga génn kaso bi, damaa ko yaa ngi may tooñ. Parce que man Yàlla yóbbu ma kaso ma di ko ñaan mu génne ma fa, ak ngóor gu saay saay ak magistrat yu leen di tër bi yu ñoo ma yóbbu kaso. Encore une fois, dugg kaso leen daal la xam ne bu ma ci duggee dootuma xeex bi jeex, mooy bis bu ñu yóbbee bàq ya Touba.
Te Yàlla na yéex. Da am question, Ahmed?
Oui, c'est par rapport ak njaboot gi. Yaa ngi wax débat boobu, da nga ko bëgg a clore tey, mais man li fi ma bëgg a waxee, nga dimbali waale ci ñu bëri ñoo xam ne dañoo pare pour xeex genre xeex yi, mooy des combats politiques wala xeexal sa askan. Est-ce que da ngaa préparer sa njaboot ba tax yow sa xel dal ba nga am garantie ñi mee sóobu?